Pour jaay combat bi loolu si mooy côté marketing bi. Waaye nag lépp nañ ko def dans les règles de l'art rek. Parce que li may wax rek à chaque fois rek, ndam suñu borom moo ko moom. Mooy xool ku ko soob mu jox ko ko. Waaye nag ku si ngelawaay bu mbër bëre daanoo ñi say supporter xeeb la wala ñu naan accam, nañ andi jom, fulla, fayda. Waaye aussi nañ andi doole. Même su commentaire da ngay gis yaa di ko wax ñaari mbër yoo xamante ne bu ñu liggéeyee, amul lu ñu mënta toll. Waaye nag bu ñu yàkkamte nañ seen liggéey, nañ ko teg si yoon rek, seen doole dina ñëw par force.
Am na looy sóor si Siteu bu Ngor?
Dara, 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 dara.
Laa ilaaha illallah, nga ne sóoroo dara si Siteu bu Ngor.
Man ni ma jàngee bëre, képp ku ma yàgg topp xam nga ma. Man noo mën a toll su arbitre ne prix maa ngi sa kaw. Man noonu laa jàngee bëre. Iba, man ba ma 12 combats 12 victoire laa def.
Mbapat 12 combats 12
Fa laa jógee ñëw bëre si arène. Man du ma mbëru njalaxaan, du ma mbëru lépp. Man maanaam lépp lu làmb di laaj dama koy def, xaar yàlla nag. Mais nag damay góorgóorlu parce que dañ ne la yàlla yàlla boy sa tool.
Yow bu arbitre sifflé da ngay dox ci kaw Siteu bu Ngor.
Waaye ñoon ñi ma dox ci kaw, man ñi ma dox seen kaw ñoo gën a tàng Siteu bu Ngor. Ñi ma dox seen kaw ñoo gën a tàng. Man amul ku ma ragal a dox sa kaw. Amul mbër buy takk ngem ma ragal a dox sa kaw ci làmb.
Mais
parce que làmb, Iba, làmb ñaar la. Da ngay ñëw bëre wala nga xeex wala nga génn làmb ji.
Dëgg la.
Man du ma ñëw benn amateur du ma xeeb, du ma ñëw kenn benn sama benn supporter du ma sànni loxo.
Même say coach bu ñu leen nee taxawal, teeyal, doo teey.
Ba ma dalee bëre ba tey sama coach xam lay wax. Diop ma ne ko ah mun ma toogal say tànk. Mais kenn musuma wax defal lii parce que ñoom ñoo ma yar, xam nañ ma bu baax li ma capable ak li ma capable ñoom xam nañ ko. Man bëre bu doon kaamil la wàcce naa ko sept fois.
Bu doon kaamel la.
Bëre bu doon kaamil la wàcce naa ko sept fois.
Daa mën a bëre nag, wax na dëgg, daa mën a bëre de.
Man bëre nekkuma ci loo xamante ni
waaye ki ngay bëre rek mën na bëre de te muus.
Que yow gëmoo ne Siteu bu Ngor mun na la arrêté.
Gis nga làmb ñaar la. Xaw ma ñett la, da ngay daan. Wala ñu daan la wala nga machine nul. Gis nga yaa ngi dégg, mais man sama bopp, sama wàllum bopp, si kàttanu yàlla ak mbaaxam, Siteu bu Ngor bu la 19 maa koy daan bu neexee yàlla suñu borom. Parce que làmb laaj, làmb di laaj. Yëpp maa ko ëpp.
Yaa ko ëpp lan bëre?
Lépp li làmb di laaj maa ko ëpp.
Yaa ko ëpp doole.
Lépp maa ko ëpp.
Yaa ko ëpp mbooloo.
Tout lépp loo xamante ni.
Non, mbooloo mu Siteu bu Ngor seetaan naa ko mu ci wax, nee na ci suuf dafa yomb duy.
Non, Siteu bu Ngor nee na yow mbëru 15 bloc nga sax.
Tamit dégg naa tamit mu wax benn affaire.
Nee na yow mbëru 15 bloc nga.
Ok, falaa bëggoon ñëw kii Bokar, merci beaucoup. Nee na man mbëru 15 bolok laa. Nee naa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restant Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat bu ko bëggee moom Siteu bu Ngor.
Moom nee na 15 ngay jënd, moom 30 bloc lay jënd.
30 bloc lay jënd.
Vidéo yaay fi, vidéo yaay fi.
Waaw.
Télé baa ngi fi. Est-ce que yaa ngi dégg? Nañ génnee supporter Siteu bu Ngor, génnee supporter yu Diop de waxoon ndax bokk nañ. Man doo gis suuf, doo gis espace, doo ko gis espace.
Siteu bu Ngor day mobiliser de.
Waaw, bañu ma loolu, mais man samay supporter boo leen gisee laa wax cat ba cat espace doo ko gis. Siteu bu Ngor da ngay gis fii jaaykatu café bi, gis fii jaaykatu tàngal bi, ñëpp ngay gis. Luy loolu man xaw ma loolu de.
Xam nga loolu.
Man duy ba mu fees dell.
Dell.
Ñëw def fu laak fayda yàlla suñu borom.
Pare bi dégg naa rek lu mu dee dina leen may ku nekk 5 bolok wala 10 bolok.
Waaw, Modou Gueye.
Ku ne 10
Modou Gueye ñu ngi koy
Modou
Waaw, ku ne 10
nuyuwaale au passage. Di ko waral tamit ni ko mu jàppale ci làmb yu baax baax.
Dina ci jàpp, Modou Gueye dina ci jàpp.
Ndax instant bii nii mun nañ ni ñun moom ay ndaw la, ñu ngi bay suñu waar ci làmb bu baax, mais ñoom bu ñu doolee day bu ñu yokkee doole day gën a neex quoi. Di nuyu wàlla Fallou Ndiaye tamit, moom promoteur bi nga xamante ni moo jël xaalis bëri fay ñu ko mag Siteu bu Ngor. Ñu ngi koy nuyu wàlla au passage, di nuyu wàlla Madar Ndiaye ak Pape Diagne Seras ménageur Siteu bu Ngor.
Kon cachet bu baax lañ leen si fay.
Waaw, macha allah, parce que nit moom li gars yi naan borom bi du ko mbagg boo gis boo xoolee dënn ba magasin nga jay fekk. Ñun bëgg nañ di fayeeku sax si 150 millions yi. Te si kàttanu yàlla ak mbaax am nañ gëm-gëm bi, am nañ yàqin bi. Xam nga fi ñu dëkk suñu gox tamit ñu ngi jàppale bu baax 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 baax. Lu ko mel ni yëmbal ak lu ko wër ñëpp ñu ngi ñuy jàppale. Waaw, kon am nañ yaakaar bi.
Yow Siteu bu Ngor da ngeen mës a am jaar-jaar xanaa?
Musuñu am jaar-jaar fenn, musuñu am jaar-jaar.
Mais lan moo andi tension bi seen diggante, lan la?
Waaye tension bi mooy maanaam dafa nekk xale, mu nekk xale.
Waaw.
Làmb coow boole ñu. Coow nag laa lay wax de. Waxuma la bëre ndax Siteu bu Ngor bu doon palmarès rek, barke yàlla du ma bëre ak moom.
Moom moo ngi si huit victoire.
Non, amul huit victoire, huit victoire moom Siteu bu Ngor am ko.
Ah.
Amul huit victoire de.
Si.
Même Siteu bu Ngor li moo am ñaari victoire la.
Ah, xanaa moo waxaare man te léegi
Sept victoire, benn défaite.
Am na sans verdict tamit, wax ko si am na beneen sans verdict.
Am na sans
Xaw ma ñaar, xaw ma am na ñaari sans verdict. Siteu bu Ngor mënu maa def si palmarès.
Yow moom 10 combats 10 victoire nga toog.
Loolu la yàlla suñu borom def, di ñaan yàlla suñu borom.
Mais yéen amu leen benn temps fu ngeen mës a daje wala affaire yooyu?
amuñu Amuñu. Waaye man Siteu bu Ngor déggoo ma de, man li ma ko gis mun naa ko compter. Xanaa làmb. Boo ko ñu jëmukaay, boo ko ñu fu ñu dëkk, boo ko ñu fenn foo xamante ni dinañ fa gisante wala dañ fa daje.
Mais moom dafa gëm ne dina la arrêté.
Mënuma arrêté si kàttanu yàlla ak mbaaxam, mënuma arrêté. Moom bu ko wax.
Mooy yow moom dafa gëm ne fii la toog ne da lay arrêté.
Iba, Siteu bu Ngor déggoo ma de, wax moo ñu boole ak xaalis, mais du làmb.
Wax moo leen boole.
Sama bët teg, waaw, man sama bët tegu ma ko woon, bu ne ba nga dégg de, sama bët tegu ma woon sax ci Siteu bu Ngor. Sama bët tegoon naa ko feneen mais pas foofu, ndax man combat yi ma génn yëpp ku ko gis di dund làmb, xam làmb dëgg, di nga xam ni Diop de Fii du place, mais nag carrière mënul ñàkk loolu de.
Mu ñàkk loolu.
Carrière mënul ñàkk adversaire boo xamante ni tey jii da ngay bëri moom ndax Ndax coow wala xaalis.
Coow.
Waaw.
Te parce que bu dul loolu, soo leen fi bàyyee dem ba ci kanam sax, day saltel sa yoon, parce que li tax muy saltel sa yoon, ndax dañ naan bëre woog diw.
Dara ak diw.
Waaw, te loolu dal na ay sàmb yooyu yu bëri. Waaw, des fois gis mbër dem ba sa kaw wàññeeku bëriwaat ak adversaire, adversaire boobu day leer bu demee tey jii mun nañu ki diw mi bëriwul ak diw wala da koo ragal wala ñoom ñaar indi ay détails. Mais boo ko faxasee dem sa yoon, sa yoon day gën a leer.
Instant bi pare nga bu ñu ne woon suba suba?
Lamb dégg nga, moom moo parewul, moom mi naan lamb ji daa jege ak date bi ak lii, date bi laa, moom moo parewul. Mais man suba suba pare naa, man xale laa.
Ah, nga ragal mu rocceeku si combat
Chaque jour rocceeku.
Rocceeku kay mënta nekk. Combat bi ñu régulariser ko.
Ah, kon de.
Man de loolu de moom amu ci xam-xam bu bëri daal, mais en tout cas CNG moom la fa nekk, gars yi réalisé nañ combat bi ba pare.
Waaw.
Waaw, incha Allah rek man daal tan laa koy ñaanal ak wér, Yàlla mooy ko fekkee mu ñëw bëri si ma duma ko daan ko, incha Allahu rabbi.
Da nga siy voyage combat bi wala jaru ko?
Combat bi lu mu laaj rek, lu mu laaj rek, incha Allahu rabbi. Waaw, lu mu laaj rek ñu def ko.
Mu def ko. Lamine, loo koy laaj?
Dernier combat ma ngi nii, parce que dafa am ku def benn commentaire ko Omar la.
Waaw.
Mais nag moom lu mu lay wax mooy pour nga daan Siteu bu Ngor, nee na il faut nga yokk sa doole.
Waaw.
Ba pare moytu tamit mu egg la fi la sa dernier adversaire yi egg, parce que moom jàpp na ni bu la eggee foofu daf lay daan.
D'accord nga loolu?
Waaw, li mu wax noonu, commentaire bi dafa wax xalaatam quoi. Parce que làmb ñaar la, mënoo di jekk chaque jour.
Nee na da ngay maye quoi ci biir bëri nee na.
Man bëre li ma mooy si bëre mun naa ko wàññi benn yoon la, muy sama diggante ak Farbu Jar. Te Farbu Jar man li ma daj ci làmb yooyu xam naa ko bu baax a baax a baax ba ñu yegg ma foofu. Xam nga làmb du lépp la ñuy wax.
Dëgg la.
Parce que yaa ngi dégg, mais comme quand yeneen adversaire yi, man damaa mën a bëre. Ku ma topp ma ko da nga xam damaa mën a bëre, parce que mbër Lamine, li nga wax li dafa am solo. Mbër ñett la, man jàpp naa ne nga jëli daan, ñu jëli la nga daan, mu diib nga daan. Man loolu laa gëm si bëre.
Dëgg la.
Mbër bu mënta jëli, ah, mbër boo xamante ni ñu ne sax amoo lii quoi, xaw ma ni koy waxee.
Bañ, bañ.
Voilà, amoo bañ, ah, amoo tactique de jeu. Man Diop de amoo looy bàyyi seen xel.
Yooyu dafa nekkul
Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor leen la am, bañ, bañ la mën bañ.
Waaw.
Te bañ ci mool lañ ko xamee.
Bañ.
Wax laa la wax nag, bañ nga mën te bañ ci mool lañ ko xamee.
Waaw.
Te am na lu ma la waxoon, nee naa la su ma bëree jox la doo bëre delloo ma. Te incha Allah bu la 19 su ma bëree jox la doo bëre delloo ma, parce que ku la aj ku la ajee ko sut.
Kon da nga jàpp ni Siteu bu Ngor mënul wure ak yow?
Billaahi mënul wure ak man, mënul joxante ak man dara ci bëre. Lamine, dara mënu koo joxante ak man ci bëre. Moom Siteu bu Ngor mu ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax, amul lu mu mën a joxante ak man ci bëre. Waaw, mais daal ñu ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu ci bis ba ak jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué. Yàlla moo ñu wér ñëpp.
Si ragal.
Ah yow, man Siteu bu Ngor naa man su ma ragalee waa yëmbal rey ma. Man yëmbal, yëmbal laa dëkk, fa laa defee sama lépp. Man bu ma taxee di am xel ñaar wala moom lu may ragal sax.
Waaw.
Yàlla xam ne ne mën nañ maa gas ba ma ko suul ma. Man bàyyi ma kenn xel. Képp kuy tax ngemb sa làmb bàyyi ma la xel. Bu ñu làmb boole dañuy jëflante.
Dañuy jëflante.
Voilà.
Siteu bu Ngor, kon pa waajal bi sa combat bi.
Dernier combat am la, waaw.
Sa dernier combat yow Caatu.
Ngéwél.
Mais lii lii ca sama combat Caatu Ngéwél bii.
Caatu Waaw.
Lii ko amul tactique, ko amul tactique de jeu, mënoo bëree lii.
Defal ñu lecture combat bi.
Parce que tey jii ak sama adversaire, arbitre dafa soufflé.
Ah.
Ñu néew doon moom nag li nga gën a nax si combat yi mooy joxuma cër, respecté wu ma quoi, te ndeysaan daf maa xamul. Xam nga mbër moom boo ko xamul.
Waaw.
Xamoo ko rek.
Ay waa ji Mohamed.
Arbitre dafa soufflé.
Waaw.
Bi arbitre soufflé, mu jo mu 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 taxaw. Ma yomb di sax deful dara, taxaw taxaw comme si que kii. Nu ma def dama ko daan respecté wu ma quoi, man noonu laa ko mën a jàngatee.
Ah, kii baa ngi nii.
Waaw, ma dóor ko croche droite. Bi ma ko dóoree croche droite bu dal, moom mu xam ne nag dóor naa ko. Croche droite baa ngi nii, yaa ngi gis. Mu arrière, ma daw dox si kawam. Mais li may dox si kawam yëpp maa ngi koy mooy distance pour xam naa ne day yoru. Gis nga heure bu dawee songu, mu mun ko taf, mun a bëree ak moom. Mais li ku mën a bëre mënoo ko. Ndax tey jii yow boo dóoree crochet droite, boo luppee rek, bu la paquetee am nga mille chance pour daanu si bëre.
Waaw. Parce que day am ouverture.
Voilà, parce que sa crochet droite boobu noonu bu jógee, sa li yëpp day leer, sa tànk lépp day leer.
Leer.
Bu la paquetee tout le moment mun ngaa daanu.
Day mel ne àll bu rek.
Mais boo xoolee boo xoolee Lamine ni ma ñëwaatee te mbot bi ñëw ma rek déclenché ko de, damaa taxaw kalaat tànk bi suuf. Boo xoolee ci suuf di nga gisaat bu may kalaat tànk bi doo ko déclenché mbot. Kon maanaam ñun bu nekkee cuune si bëre sax, Yàlla suñu borom am na lu mu ñu may.
Xanaa mbot bi si Tyson nga ko jàngee?
Waaw, man moom dëgg fa Yàlla.
Mais Sa référence.
Tyson sama référence la quoi.
Waaw, mais même gestu bi nag, gestu bi mi ngi koy mbot.
Non, damaa mën a bëre loolu, xam nga la.
Da nga daan bàyyi jiitu wala?
Tey man maa ko sut. Su ma ko mbotoon rek def nii sama bopp mun naa sax njëkk laal suuf.
Dëgg la.
Léegi damay teg sama loxo appuyé ko def nii pour ma xaw a sori suuf si moom mu ñëw.
Ok.
Mais loolu ku mën a bëre mënoo xam leen. Voilà.
Macha Allah.
Waaw, parce que gis naa gestu ba ca suuf ba. Aca Iba.
Kon est-ce que ni bëgg nga daane na nga bëgg a daane Siteu bu Ngor?
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Déggoo ma de, su bëree ma duma ko. Su xeexee ma daan ko.
Incha Allah.
Boucar, loo koy ajouté avant ñuy dem si revue de titre bi, revue de presse bi, parce que tey la vendredi.
Waaw, li ñu koy ajouté moom, xanaa di ko félicité waat rek, mais di ko xamal ne am na combat. Li ma waxal rek tey, ni mu waxee nii, xëy na peut-être mu nekk aussi stratégie de communication. Waaye Siteu bu Ngor aussi, koo ko gis xam ne tey mûrir na. Yaram bi gis na ne mu ngi ubbeeku, mu ngi màgg, te en plus dafa am sparring partenaire bu mat sparring partenaire tey, muy Reug Reug. Te xam naa ne Reug Reug moom, ku mu jël taf la sa wet rek, mooy que ne bëgg nga liggéey parce que.
Te Reug Reug ko nar a andi.
Waaw, te Reug Reug ko nar a andi ci combat.
Man général moo rek moo indi si yoonam laa ne si keppaaram.
Dégg naa moo jël avance sax, dégg naa Reug Reug a jël avance.
Ah.
Moo mooy indi.
Ah, Zé moo lay andi.
Zé moo mooy indi si
Te Zé Reug Reug, te Zé Reug Reug xamante nañ.
Waaw, ah, loolu xam naa moom, en tout cas lu mën a xew daal, bu ko indee, man général moo la ko moo indi.
Reug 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 Reug
su mel ne ñoom Bulldozer et cetera, bëri na mbëru yëmbal yëpp, maa leen nuyuwaale au passage. Lamine, di jaale sama benn frère.
Moo jël avance bi, est-ce que yëg nga loolu?
Xaaral ñëw si loolu, di jaale sama benn frère boo xamante ni ñoo bokkoon classe, ñoo doon jàngandoo, sama xarit, xam nga daa ñàkk boo xanam mercredi bi passé, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, Ibrahima Mbaye, xaare ko àjjana ak bépp néew jullit bu ma fekk ak ko fa fekk. Xam nga, di ko jaale seen waa kër bu baax baax baax, di ko jaale tamit sama am di jàmm yeeg suñu waa classe yi ñëpp, ñu ma doon jàngaloon ñëpp, maa leen koy jaale bu baax a baax.
Yal na ko Yàlla xare.
Amin, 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 amin.
Nee nañu Reug Reug moo jël avance bi, ne Siteu bu Ngor jëlal avance Boy Diop bi.
Waaw, loolu xëy na ñoom ñaar la rek, ñoom ñaar dañu waxtaanee laat.